Ladies and gentlemen, mesdames, messieurs, à toutes et à tous, bonsoir et bienvenue, hein, dans votre émission Represent. Cette émission, ça fait un bout de temps nag gisu leen ñu def Represent, mais cette fois-ci, bon, dañuy ñëwaat comme gars yi ñu naan non stop, kenn dootuñu téye, dañuy dem, ah noonu lay demee. À toutes et à tous, mesdames, messieurs, bonsoir et bienvenue. Foo mënti nekk, fekkee ne ngoon la wala li ko waa sama waa ji daan wax, cela dépend de la position du soleil. Ah, bu fekkee ne ci ngoon maa bi, bonsoir. Bu nekkee bëccëg maa bi nga ñuy seetaan, bonjour. Boo déggee wolof maa la salaaleek, nga dégg pël maa la mbadda, bambara ani soxoma, séeréer futum ne wala naafiyo, nga dégg français moo la bonjour, nga dégg anglais moo la good morning, nga dégg espagnol moo la buenos dias. Tey ñu amaat un honneur et un immense plaisir de benn ndaanaan boo xam ne tey ji kenn dootu ko présenté ci li nga xam ne tey ji maanaam mooy paysage hip hop Galsen. Il a fait ses pas, mais il est de Bargny, c'est un boy aussi pétri de talent. Donc sous ce rapport, tey moom la ñu invité seen émission Represent, nar a waxtaan ak moom. Gis nañ ko temps yi passé, mu nekkoon defoon ma stand by, mais à un moment donné mu ñëwaat def apparition au niveau de la scène. Donc ñu laaj ko lan ñoo ko war a waxtaan ak moom, xool lan moo ko téye woon, si yan bagage la nekkoon. Il se nomme Mr Yilla Boy. Yilla, na ko waar?
Yeah maam, ñu ngi bëggee siyaarati.
Na ko waar?
Nice, nice dal.
Yaa ngi koy yëg?
Muy baax si mool.
Naka bagage yi?
Waaw, ñu si kawam dóor.
Tranquille.
Nice, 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 nice. Bilaay, muy cool.
Ma bàyyi la nga ñëw ñu lay seetaan.
Yeah, siyaar siyaar, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëggee, leen siyaar yéen ñëpp. Ku si nekk maa ngi lay fekk fi nga toog di la bëggee, di la siyaare, di la wax ne Yilla Boy. Yeah, ñëwaat na, mu ngi waat si game bi, xam nga, fes ne def beneen affaire bu gën a nice bi mu nekkoon di def, xam nga, di wax gars yi nañ ko xaar. Yesaay mu ngi def ay affaire yu nice. Big up.
Yeah, il se nomme Yilla Boy, il est de Bargny. Bon, tey boo ñu doon wax Yilla Boy, kan mooy Yilla Boy, lan nga ñu
Yeah, Yilla Boy mooy, yeah, muy cool, nice. Yeah, Yilla Boy mooy benn boy boo xamante ne nii dafa juddoo Bargny, xam nga, yaroo Bargny, maagee Bargny, comprendre, am ay jaar-jaar, jekki saay commencé di def musique. Xam nga, ñu bëri mu commencé di def musique sax, xam nga, da leen bett. Ma nekkoon si benn kuréel bu ñu naan xalima ji, xam nga, ñu nekk di job ay affaires yu nice, xam nga, mais am na affaire yi fu muy toll day laaj yow nga def carrière solo, xam nga. Te bi ma koy def tamit tàggu naa leen, xam nga, woo naa gars yi ñu toog, ma ne leen Yilla Boy dafa bëgg a def carrière solo. Ñoom tamit ñu rafetlu, xam nga, affaire boobu noonu quoi, na ma nice na, xam nga, boo si duggee ñu tamit dañ la si jàppale, xam nga, nice, noonu la demee quoi.
Yeah, Yilla Boy kañ la dugg ci hip hop?
Yilla Boy 2014 la commencé, waaw, yëngal game bi.
2014 nga nekkoon ci crew.
Nekkoon ci crew, waaw.
Lan moo la génne ci crew bi? Da nga xeex ak ñoom wala dafa amoon malentendu? Parce que parfois gars yi da ngay gis ne buñ duggee ci crew dañuy dem ba à un moment dañuy yëg seen bopp, ñu daw génn, wala nu mu fa demee noonu. Yaa ngi koy wax sa biir wax quoi.
Non, pourtant demeewul noonu sax, c'est gars yi maax ñoom ba léegi nii tey bu ñu ma soxlaa woon pour ma defaat ñoom benn affaire bu nice, amul problème, damay dem defaat ñoom benn affaire bu cool, xam nga, parce que tamit ñun Bargny lañ dëkk ñun ñëpp te bu dul Non, sëy bi tasul, sëy bi ba léegi ñu ngi si, parce que ñoom tey bu ñu amoon ay projets yu ñuy teg, bu ñu ne ma Yilla kaay dañ la soxla si projet yi, damay ñëw teew, xam nga, même bu dul dara fa laa génnee te xam nga am na ay affaires yu bëri yoo xamante ne nii fa laa ko rootee.
Sëy bi daa tas quoi.
Kon xam nga ñooñu du yoon ma leen di bàyyi, xam nga, ñu ngi sama gannaaw, ñu ngi sama staff, ñu ngi yëpp. Yeah, maa ngi dund ak ñoom nice.
2014 ba nga génnee ba ak ñoom, ñaata produit ngeen def, wala yéen a ngi woon ci biir, yéen a ngi doon def ay son, wala nga fa demee noonu?
2014 la ñu commencé génne ñaari sound, muy Loxo yi si kaw ak Fuck Love. Après ñu dawalaat benn laps de temps, ñu génnaat No Stress. Am na beneen son bu ñu génnaat, xam nga, xaw naa ko plané, mais après gars yi Noonu la demee, gars yi xam nañ ko quoi.
Léegi daa yàgg.
Noonu la demee.
Ok, yéen ñaata woon ngeen doon seen crew bi?
Trois personnes la ñu.
Trois personnes. Instant bi ñoom ñaar ñu ci des, ñoom ñu ngi rap ba léegi wala?
Non, gars yi instant bi Waaw, instant bi ñoom ñu instant bàyyi, xam nga.
Ñoom dañoo stop quoi.
Xam naa peut-être am na lu ñuy xaar, mais man dama leen teel a tegal parce que am na tamit fooy tollu artiste, am na fooy tollu nii da ngay jéem a jug dox. Comprendre nga, xam nga, waroo toog du xaar. Du question dama génn seen crew, xam nga, daa am lu ñu ma def wala niveau yi tolloowul. Non, gars yi bu ñu xalaatee foofu dañuy daanu. Man ak ñoom nice, amuñu benn problème, muy cool.
Tey lan mooy Yilla Boy? Yilla Boy ci boppam, Yille Boy mooy lan?
Ah, Yilla Boy, Yilla Boy mooy sama sant quoi. Xam nga, tey maa ngi tudd, sama tur pire maa ngi tudd Ibrahima Camara, te Camara Yille lañ ciy wax, comprendre nga? Léegi loolu moo tax ma jël Yille bi, xam nga, dugal ko sama name bi.
Yille mooy lan?
Yille mooy Camara Yille.
Non, Yille, Yille, Yille si ab ndax Camara Yille, Camara Yille kay, Yille, Yille war naa am.
Waaw, xam nga tey dañ ne Lébu Ndooy. Bu ñu ne la Lébu Ndooy, Maali Marème Ndooy la mooy Maali Marème Ndooy, xam nga, doo xam la mooy Maali Marème Ndooy. Maanaam ay genre terme la yoo xamante ne dafa nekk si, xam nga. Yee, yaa am gën a xam yow sim nga.
Fa la Yille Boy bi ñëwee.
Yee, Yilla Boy foofu la génnee.
Ayca, Yilla Boy, nga commencé kañ nga jël sa carrière solo?
Sama carrière solo 2020. 2020 laa commencé. Xam nga, toog ak gars yi ne leen carrément dama bëgg def carrière solo. Xam nga, gars yi itam na ma nice, loolu mën na ne, xam nga, affaire bu nice lay doon quoi. Suñu commencé di job projet yi, xam nga, dugal sound yi, di dugal sound yi ba tey sound yëpp Yàlla def na nice, xam nga, na gars yi toog xaar projet bi. Yeah.
Mais li ma ci gën a kii grave mooy Yile, est-ce que ba nga dem nga ne 2020 nga jël sa carrière solo, donc mais à un moment donné gisoon nañ la Yile nga feesoon ci gars yi, si bëtu gars yi, mais à un moment donné nga tax daf def laaxatu. Lan moo waroon def laaxatu?
Waaw, laaxatu boobu dara waralu ko lu dul toog di job, parce que tamit game bi moo laaj loolu quoi. Boo si bëggee fay ko wala nga bëgg si yegg fu sori, xam nga, bëgg gars yi dégg la foofu comme fi ñuy déggee ndaanaan yi si kaw. Te man sama vision foofu la quoi. Xam nga, du fii nii, xam nga, bëgg naa dem ba gars yi ràññee ma comme fi ñuy ràññee gars yëpp. Xam nga, gars yi di représente, xam nga, Galsen, man tam ma taxaw représente Galsen. Xam nga, di représente tamit Bargny, sama dëkk, sama town, fu ma mënti dem ñoom laay représente, ñoom ñoo tax may sonn quoi. Yesaay.
Ba ñuy représente quoi.
Bargny laay représente.
Ok, taxawal lan moo, c'est-à-dire laaj naa la comme tey jii ba tey fi ma bëgg a wax waxagoo ma ko, lan moo waraloon li nga xam ne tey jii maanaam mooy làqartu bi, parce que dafa war a am loo doon waajal wala dafa am ci ay bagages yoo nekkoon?
Waaw, nekkoon naa si ay bagage, mooy projet bi. Parce que tamit nekkuma di génne projet bu cuunee wala projet yoo xamante ne da nga koy génne. Xam nga, gars yi dañu am sax temps déglu ko. Léegi gars yi dama nëbbatu job, génne tegal leen si taabal ji lu leer loo xamante ne, xam nga, kenn du ko dindi. Lu nice quoi.
Lan la Yile Boy génne, lan?
Yile Boy génn na.
Parce que xam nga la laay bañ. Yile Boy bi ñu toogoon toog xool game bi ba mu ñëw, ba mu neex ko mu ñëwaat ba pare, bon, indi leen loo xam ne tey tous personnel la quoi.
Non, loolu moom gars yi bu ñu bëggee xam ni mu demee nañ dem YouTube, xam nga, page Yile Boy arobase, xam nga, yaa am gën a xam. Bu ñu duggee foofu noonu ñoom dinañ gis job bi, parce que après fa lañ koy balancer, xam nga, dinaa envoyé gars yi lien yi, bu ko defee ñu mën a dugg suivre Yile Boy lan la indi gars
Ok, Yile Boy lan la indi? Dafa nekkoon ci projet, ban projet la nekkoon?
yi? Yile mu ngi nekkoon si projet bu ñu naan Non Stop.
Non Stop, Non Stop, loolu pare na ou bien?
Non Stop instant yi pare na, muy cool, balancé rek moo des ah.
Lan la, mixtape la wala album la wala lan la?
Album mixtape la.
Album mixtape. Ñaata titre?
12 titres.
Yëpp génn nañ ou pas?
Yëpp génn nañ ci 4 pour pré-mix yëpp, xam nga, pour gars yi may gars yi dañu cons pour ñu xam ne projet bi boo xoolee sax son yi ñu génn noonu, xam nga, du ay son su maam, son yi des, son yi nice na trop, muy cool, gars yi ñu koy bëggee, mais son yi gars yi génneegul, xam nga, moo gën a nice. Du question dama koy wax pour gars yi koj ma, mais waaw, noonu la demee quoi.
Ça veut dire kon gars yaa dàq rap.
Waaw, mais tamit man du man maa koy wax parce que.
Non, ndax gars yaa dàq rap ou pas?
Maa leen dàq rap.
Foo ko teg?
Man musique bi may def ak gars yi musique bi ñu def.
Non, foo teg ne yaa dàq rap?
Non, man rabuma, man defuma rap. Man damay def musique.
La nga Mais musique ba tey mu ngi ci biir rap.
Waaw, génneewu rap, mais bu ma ñëwee tamit si rap, xam nga, amul ku may.
Mais Yile mënoo fi ñëw taxaw fii ne gars yaa dàq rap, fan nga teg ne yaa dàq rap?
Non, loolu waxuma ko sax. Man
Yaa fi dàq rap yow. Fan nga ko teg? Fan nga ko teg?
Yeah, li may def gars yi mun ñu ko def.
Ah.
Non, rabuma pour Bargny quoi, maanaam rabuma pour rapportu Bargny. Bëgg naa rap ba.
Yow da nga sut lees waa rappeur yi bari.
Waaw, bien sûr, parce que gars yi boo dégloo seen sound, déglu samay sound, da ngay xam. Maanaam bu ñu weddee li ma leen di wax, nañ dem déglu samay sound YouTube.
Ah.
Yaa.
Non, mais fii lan nga ñuy may lu wan ne yow tey yaa dàq rap booy bari?
Yaa maa ngi lekk seeni baraada, yey seeni kaas, tere leen teg seen caañ, mbugal mi dal ngay kaas, daama ni mawti ma la bëgg a def gaañ, ñemewoo bif bëgg maa def gaañ, copier ko tax a jug, xanaa gisoo ni sax naay line bu samay sitting génnee ngay banaal.
Waaw, damn, mais yow ba projet bi dafa am yu fi yi nga jot a génne ou pas?
Yeah, projet bi génn nañ ci ay 4 sound.
Ban sound boo xam ne tey ji moo la ci gën a nice, boo xam ne bëgg nga ñu seetaan ko?
Projet bi nag boo xoolee sound yëpp, sound yëpp, sound yëpp.
Mais yi nga xam tey ñoo nekk YouTube, am na boo xam ne tey moo la gën a nice si yow, moom nga xam ne moom nga gën a bëgg?
Waaw, yeah.
Yu jot a génn quoi.
Yooyu jot a génne, boo dégloo alo bi. Alo Mooy touché ak Pawlish bi, yeah.
bi, ah. Allo bi, ah. Ña C'est ñan ñoo ban nga xam ne tey bëgg nga bi gars yi déglu ko quoi, yi nga xam ne ñoo jot a génn ñu dugal YouTube?
Bambara bi, bambara bi. Waaw, instant yi gars yi nañ déglu alo alo bi wala Pawlish bi.
Allo allo wala Pawlish.
Wala Pawlish bu ñu ko
Non, yow yaay xool ban nga ci bëgg quoi.
Léegi nañ déglu Pawlish.
Atia, sous ce rapport, mesdames et messieurs, je vais vous donner le temps d'écouter sound boobu nga xam ne mooy Pawlish, ah ki nga xam ne tey mooy Yile, juste après on revient.
Dëgër bopp laa si ñoom, feebar ni corona, ñëpp la ma vacciné fii. Nga yor di fëgg jaay, waxal sa MC mu ñëw baatare fii. Bi ma si dugg xale la woon, léegi màgg na, ile bi laa leen affiché fii.
Maay fi toog, dama ci bokk, daw ma coow, daf ma yàgg topp, maytuma bokk, mënoo ma topp. 2014 laa ci dugg te ba léegi teewul gaa yaa ngi may gën a sopp. Ku laa ba lul ay gët waru laa mën a wax ni nga koy xoolee naga. Dama leen di xuux ñuy tëb, mënuñ maa tere fen tiw tiri suba kanja laa bare ku ma yegg ngay tëb. Nee naa la succès bi jëf jamonoy ma sela yegg sere tànke sela àndax booy bu xees paj di ma takkal ay faraati pari foot. Ma yëngal sa gam bi te aw ma kuut, man nga ma yëngal kon parel njuug parel njuug ñu walla ni doo fi tuus. Gam bi daf ma wóolu, teg ma ci loxoy xalima ji dénk ma bigax fooy. Bul ma jéem a góolu, mënoo ma frek ndax bi may gontu foofa yaa ngi xëy.
Te lañ may jaay ma nigga ma seen police. Arrêtez les gens, dëgër bopp laa si ñoom, feebar ni corona, ñëpp la ma vacciné fii. Nga yor di fëgg a jaay, waxal sa MC mu ñëw baatare fii. Bi ma si dugg xale la woon, léegi màgg na, ile bi laa leen affiché fii. Arrêtez les gens.
Mais tey gis nañ ne nga def Pawlish quoi. Pawlish, pourquoi le son pas nga opté def Pawlish?
Yeah, Pawlish bi du question sound bi moo tudd Pawlish, mais dañu nekk jamono boo xamante ne gars yi boo bëggee wax ak ñoom daa am maanaam da nga leen di fekkise ci ñoom fi ñu nekk. C'est ça, te boo xoolee Pawlish ñëpp a ko xam non. Léegi boo génnee son nga def track bi, nga dugg si comme ça, nga dugg sama compte YouTube, comprendre nga, gis track bi, gis sound yi, di lim di lim di lim ba ñëw si sound Pawlish bi. Tak di nga ne waa kii la moo tax mu ne Pawlish. Léegi après boo duggee si biir nag, xam nga di nga xam lan moo tax ñu ne Pawlish quoi.
Ok, est-ce que bi projet mën nañ ci xaar clash?
Projet bi amul ay clash, mais am na ay ego trip yu con yoo xamante ne boo ko dégloo du ñàkk am na gars yi koy déglu di si gis seen bopp.
Da ngaa tapet moo tax ñu woo clash gars yi?
Non, gars yi mënu ma leen tapet parce que tamit ñoom xam nañ ma quoi.
Mais xam est-ce que nekkul yow yaa ragal a tapet, yaa ragal leen clash?
Non, gars yi mënu ma leen ragal clash. Bu may clash du ma clash gars yi, dinaa clash gars yi ne si kaw.
Mais da nga xam ne gars yi boo leen clashé buñ la ñoo gars yi ñoo daax répondre.
Waaw, nañ ma clash. Waaw, bu ñu ma clashé après dañuy xam.
Ah, yow fu yow ñi ma woo leen clash, xanaa yow gars yi lu ñu def neexul leen.
Non, li ñuy def nice, muy cool, mais daa bokkul quoi. Bokkul.
Yes. Tey projet bi nu mu tudd nga ne?
Non stop.
Non stop, kañ la war a génn, date officielle?
Le 25.
Le 25 lan?
Le 25.
Juin.
Le 25 juin.
25 juin.
Le 25 Lañ koy balancer 12 titres.
Ñaata titre? 12 titres. Mën nañ ci xaar comme ay diversité dip musical, mbalax wala R&B wala reggaeton wóoreem.
Son yi am na ay sound, am na ay bu si mel ni son ay bambara, xam nga, ay gëm-gëm.
Ngay wax bambara bambara rek, ku tax ngay yokk ci bambara bi?
Amee bambara bi du dara pour xam nga nit moom nee nañ li nga doon boo ko bañee daa fekk nga gën fa ñaaw. Xam nga man lépp ci dëkku lébu yi laa dëkk te Bargny laay tiitaroo. Fu ma mënti dem ci monde bi, man Bargny laay représente, comprendre nga? Mais tamit am naa droit, xam nga, li ma doon ma wax gars yi li laa doon, pour tamit yow tamit li nga doon nga xam ne tamit yow li nga doon noonu yee isaay nga gëm ne loolu la quoi.
Ini soxoma.
Non, man moom bambara bu déggul làkk laa.
Waxoo fi dara waay. Mais aja, juste après ñu ñëw si avant dernière question yi. Ah, tey nga ne projet bi mi ngi war a génn le 25 juin. Ah, lan lañ mën a xaar ci projet bi? Lan nga wala gars yoo xam ne tey buñ toogee dinañ ne ah, lii de buñ ko xaaree ci projet bi dina def dóob, bu yegg see baay day def dóob.
Projet bi am na ay son yu dope. Am na ay son yu cool yu si ne. Du ma leen wax dara quoi, maanaam boo leen waxee nii léegi nii rek mooy loolu, mais dinaa leen xamal ni projet bi am na ay son yu cool bu ñu demee.
Mbaa du mel ni projet yi Bargny Ndiolmane lay yem?
Non, man gars yi ni ñuy joobee ak man ni may joobee bokkul. Yeah, boo dégloo sound yi da ngay xam ne sax am na différence quoi.
Yile dafa am ñu nekk si gannaaw wala?
Yile waaw, am na ñu nekk si gannaawam di jàppale. Oh, sama famille ku si mel ni xam nga ay sama gars yi waa Ghetto Hip Hop.
Fan nga prise affaire yi?
Ghetto laa ko dóoree.
Fan Ghetto Hip Hop?
Ghetto Hip Hop, yeah.
Ñoom ñoo produire album kii bi nu mu tey mixtape.
Waaw, ñoom ñoo ko produire, yeah.
Ok, donc le 25 daal la ñu war a mën a xaar sortie bi.
Waaw, le 25 nag gars
Conférence lay doon, conférence de presse wala concert wala la?
Dina am conférence de presse jour le 25 bi, gars yi ñëw, xam nga, Ñu waxtaan teg projet bi, gars yi xam Yile Boy la nekkoon di job quoi.
Donc rendez-vous le 25.
Waaw, rendez-vous le
Lan ngay may téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan à travers la BTV?
Waaw, gars yi.
Lan ngay terminer wala nga clashal ma gars yi, fekkee ñeme nga am nga fi.
Ma clash gars yi? Non, gars yi pare ma pour clash leen. Yeah.
Ok, kon may ñu benn 12 mesures wala benn 8 mesures boo xam ne wala benn 4 mesures, gars yi ñu terminer ko en beauté li nga xam ne tey mooy l'émission.
Yaa noo du team armée la tëjal ma gis dekkilaat soldier makale paa ñu indi la boucan fas ne dekkil neewi tëdd flow up xamee woo voice bi bul la ca ki mu doon ndax xama sama tur ñëw soppi game bi mbëbës bégloo buuju maani bul sitti laay tuur yi raxas move bi day set fii jële fi MC ñu ubale ndax xet yéegal baa bi yokku jëf ji indi la leneen lu bees ngay get sowri yu fodoweer xaar ko muy ñëw bul xaaddi never give up bagage yu garaaw laa la dencal surprise bi lu ma la si wax day ëpp amatuma lu may fournir si move bi ma ñeenteelu it bi ma lay may loo ma def ma fay ba wis la ku ma saw ñi may konsa lay day ma bamtu waat ko loxo yi ci kaw li dédicace bu képp ku ñu xam rawatina ñu ñuy jàppale ak suñuy fans ñoom ñu yàgg xaar suñu ndam yeah.
À toutes et à tous, mesdames et messieurs, il se nomme Yile Boy, il vous donne rendez-vous le 25 juin. S'il plaît le Bojo, sortie mixtape 22, le 25 juin. Et vous allez voir, c'est un boy pétri de talent. D'ici là, portez-vous bien, c'était votre humble serviteur qui répond sur le nom de MAKHRA. Makhira, l'homme que tout le monde demande, qui n'a jamais perdu sa valeur meilleure de sa génération. L'homme qui ne fait ni là pour là, ni là contre A, mais juste pour A, qui n'a rien à voir avec l'art. Car l'art a tout à voir avec la vie. D'ici là, portez-vous bien. Très prochainement, une autre émission. Représente Burkina Bruce P. Check it.